Noo ko gisee?
Mais est-ce que coalition la?
Ah, xëy na loolu na li muy jote si suuf.
Ah yow bàyyi ma.
Bu dee coalition di baat dinañ saaga ndey moom leer naa la.
Man xam nga man Yàlla xam na ne amoo problème ci nit ku contre régime bi. Donte ànd na ak ñoom ci seen gis-gis. Mais man li ma mënta accepter mooy, xam nga, parfois boo toogoon ne ma ñoom régime bi kat fi ñu jëm baaxul, dama lay laaj d'accord, fi ñu jëm baaxul wala ni ñuy doxalee baaxul, léegi wax ma lan moo baax. Déjà soo ma convaincre si loolu, ma nangul la ko.
Oui.
Te defe naa kenn du ma ci convaincre fi mbir yi toll nii. Ñaareel bi mooy soo ma nee àndoog Ousmane Sonko, ma nangul la ko, waaye àndoog Ousmane Sonko dem jëli ja ñoom Pape Malick Ndour, ànd ak ñoom pour ñëw xeex ak Ousmane Sonko, man loolu laa mënut a accepter. Man waaw, man loolooy sama problème ak ñu bëri ci opposition bi, mooy dafa am lu yées Sénégal lu fi newoon, ñu àndoon di ko xeex, ñun ñëpp di xeex loolu, te ñëpp ku wét xam nga ne nit mënul yore Sénégal yorin bu gën a bon yorin bi ko Macky Sall ak ñi mu àndoon yore.
Donc mënoo comprendre sax.
Mais soo demee ba mën a jël ñooñu, raxas leen ba ñu set, allié ak ñoom, ànd ak ñoom, ne da ngay xeex Ousmane Sonko, moom franchement loolu je peux pas le comprendre, moom mënuma ko accepter kenn kenn kenn. Te ñii seen mbir seen, c'est-à-dire lii lañ ci am ah.
Photo.
Lii lañ ci am waa photo Thierno influenceur ak yeneen gars yi dajaloo def photo, xam nga dañuy nax seen bopp si la réew mi. Te ñoom nag li ma gën a neex si moom mooy optimisme bi ñu àndal ci li ñuy def, mooy bi ñu ñëwee Sénégal rek nga gis.
Yow ñi ànd no optimisme de.
Ah.
Moom moo gën ñi dañuy lëre nit ñi rek.
Un.
Dañoo amul lu ñu def leneen, bu ñu deful lii lu ñuy def.
Non, man dama gis après élection présidentielle duma yi métti fii nga toogoon naan zéro.
Waaw, mais moom moo gën benn question laa laaj, xaaral rek benn question.
Zéro.
Xaaral benn question.
Waaw.
Ñii bu ñu deful lii lu ñuy def? Lan la ñuy def leneen lan?
Ñoom.
Waaw, wax ma rek, bu ñu deful lii nii, lan la ñuy def? Dañuy dem seen entreprise yi liggéey.
Amuñu ko.
Dañuy dem seen école de football yi xool xale yi.
Amuñu ko.
Dañuy dem ci seen tool yi bay.
Ah, moom toll.
Dañuy dem ci diaspora bi ci entreprise dañ fa am liggéey.
Ñu si bëri mënuñu génn.
Dañuy delluwaat fonction publique. Lan la ñuy def lan?
Waaw, mais biñ jógee.
Amuñu leneen lu ñu mën a def ci àdduna lu dul lii. Bu ñu leen dóoroon 150 000.
Lu Roube
Lii lañ mën a def parce que lii lañ xam. Toute leur vie c'est ça. Ils n'ont rien d'autre à faire. Xam nga am na ñeneen ñoo xamante ne bu ñu paree. Aliou Mamadou Dia.
Oui.
Pur. Déggati nga ko fenn?
Déedéet.
Parce que il y a des choses à diriger. Ah, am na ay entreprises yoo xamante ne ñu ngi taxaw di ko xaar. Père Kama, Boubacar Camara.
Wallaahi.
Ba élection yële passé déggati nga woon ko. Mu nga nekk di lijjanti ay nangam di xawma lan ñu koy fal ay kii ne nekk chef douane fan ak fan ak fan di lijjanti ay yëf. Doo leen dégg parce que am nañu métier. Boo ek politique jotaatee ñu ñëwaat, mais koo xam ne amoo métier, liggéeyoo, amoo entreprise, amoo palta, amoo place, boo deful lii looy def? Bu yàggee da ngay yaakaar nit ñi ne tu da nga am optimisme, wala da nga nangam, wala da nga am courage, fekk amoo ko. Boo defut lii doo def leneen. Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas retourner dans les classes enseigner les élèves. Jàngale woo. Defoo, amul activité boo xamante ne mun nañu wax de grande envergure boo xamante ne mun nañu ne ñii ñoo koy def wala ñoo koy impulser ci réew mi. Wala domaine d'activité boo xamante ne dañ naan ñii ñoo ci ne, ñoom ñoo koy liggéey, ñoom ñoo tax mu développer ci réew mi. Amul. Mais ñi Sénégal rek lañ yàpp.
Wallaahi.
Sénégal rek la genre yii wala genre yi ñu mel nii, je parle pas de nag, mais en général ñu mel nii mën a occuper espace public bi. Ba pare bëgg a nekk diriger réew mi. Yow tojoo fenn. Diriger woo lenn, diriger woo entreprise, jëloo entreprise ci suuf, yéegal ko ba ca kaw. Jëloo dara, jàngale woo ay école, amul ay nit ñu toog ne li ma nekk sama dund c'est grâce à lui. Kii moo ma jàngal, kii moo ma nàngam, livre boobu bind kii moo ko préfacé. Kii moo ma nàngam, kii moo ma jàngal alquran. Kii moo ma forcé may nàngam, kii moo ma forcé may nàngam. Dara, dara, benn accompli dara accompliroo ko dara. C'est pas abusé nag. Je parle pas de en général, dañu nekk ci photo bi, je parle pas de, mais je parle en général.
Mais c'est juste au Sénégal que tu vois ces genres de personnes là qui n'ont rien accompli dans la vie, toog ne dañoo bëgg diriger réew mi, réewum Serigne Touba en plus, réewum Alaaji Malick. Bindoo livre, amul kenn ku ci bind livre. Barthélémy Dias mos na bind livre?
Yëguma ko de.
Ah.
Yëguma ko de.
Pape Malick Ndour bind na livre.
Vraiment aussi.
Abdou Mbow bind na livre. Ñi ma bis fi xanaa Théodore Monteil de nuru na turu bindkatu livre moom Théodore Monteil. Moom koy baal ma dama ci dagg gi bala dagg.
Vidéo Théodore moom, Théodore moom jàmbaar la.
Waaw, moom ni turu bindkatu livre la yow Théodore Monteil.
Mais Vito, man dama gis ne ñoom xaw ma fan lañ jëlee yaakaar boobu en tout cas ci après bi ñu falee le président Bassirou Diomaye Faye, dañoo inondé plateau yi naan wuy sénégalais yi def nañ erreur et xam nañ def nañ erreur, dinañ ko rectifier et que rëccu nañ choix bi ñu def. Ñii naan non, li ñu nekkoon prison moo taxoon, xam nga dafa am empathie bu Sénégal am ci ñoom. Lay bu ne teg nañ ko ci kaw taabal ji. Ñii ne wuy Macky Sall moo xeex Amadou Ba moo tax ñu gagné, mais ñii mënuñu gagné élection. Quelque temps après ñu amee nit ñi mel ni saa waay ñoom ñoo téye réew mi. Jëlal exemple Sàmm Sa Kàddu, mais ñoom da nga leen doon gis, c'est-à-dire ñoom dañu gëmoon ne wala amoon impression que non, ñoom dañu téye lu dëgër et que si prochaines élections yi dañuy minoriser li nga xam ne moom mooy pouvoir bi ci Assemblée nationale. Mais Macky Sall, ex-président de la République, nga jóge ci réew même pas at ñu tëgg législative, nga jiite liste, munoo dajale benn nombre de députés bi. Keneen ki nga xam ne moo nekkoon sa candidat nekkaat candidat jiite liste ci biir même élection bi, mënul def record. Pastef dajji leen ci élection législative yi. Discours boobu léegi jeex na, déggatoo boobu. Léegi dañuy dajawaat, amaat beneen force. Yow Sàmm Sa Kàddu xalaatoon nga ne dina am résultat bi mu am nii? Donc ñoom man fan la ñuy jëlee déjà force bi ñu am pour di dajaloo di am yaakaar ne ñoom war nañu mën a def benn résultat bi? Rawatina lu askan wi xooloon ci yow ba xeeb la démb ci législative ba bañ la votel, tey defaat nga lu raw loolu ci position boo xam ne kenn mënu ko comprendre. Askan wi bu ñu àndee ne nañu topp ñi doon faagaagal askan wi ci rey gi ñu doon rey doomu Sénégal yi, nga dem ranger wu de leur côté à eux, ces assassins, ne assassins yooyu yéen laa àndal, yéen laay soutenir. Suñ ne ñi luubal alalu Sénégal, nga dem de leur côté ne yéen laay soutenir, yéen ñi doon luubal alalu Sénégal. Et pendant ce temps yaa ngi xaar ne askan woowu moom fal la yow dénk la, ndax sa bopp la. Te ñoom amul kenn ku si am poids politique. Dama ne la bu weesoo tweet, post ak taxawaalu ak photo, amul ku si mën a poser acte. Sàmm Sa Kàddu bi ñuy dem législative, ruq boobu ñu duggoon def fa seen meeting bi, bàyyi bayaaleeg ba ay yëpp, xam nga caxam mënut a weesu loolu. Yow ñu jëm législative, nga dem fekk ab ruq boo xam ne te xoola ñoom ñu dajaloo ñoom ñëpp, yow une dizaine d'hommes politiques dem dajaloo ci benn coalition wala lu ko ëpp, ñëw fekk benn ruq ne fa la ñuy meetingee, ruq ba mënuñu ko feesal. Am na yoo xam ne ndax sa bopp la. Barthélémy Dias fi toog wax na ko, c'est-à-dire affaire yi da ko fay bàyyi, affaire yi moo ko fi bàyyi. Homme politique boo xam ne amoo proposition, yow débat bi quand c'est élevé mënoo cee wax, amoo valeur ajoutée, amoo dara loo dolli loo mën a apporter comme idée ci espace politique bi. Yow daal mbir mi li lenn nga xam ci politique mooy taxaw ku fi wax Ousmane Sonko ñu nangam taan sa ndey. Yow Sénégal yëpp homme politique yi fi nekk bëri nañ. Kan nga ci mën a citer nga ne diw dégg nañ ko mu dagg saaga Sénégal? C'est très rare nga gis ko. À l'exception de ñu fi jaaroon ci jamono Macky, am na ci yenn ñenn ñoo xam ne jot nañoo tifaar ba askan yëpp dégg ko.
Non, homme politique bu jiite liste ngay wax, bu jiite liste.
Mais kii taxaw Sonko Sonko, nga ne ko fi waxaat Sonko rek nangam ak nangam. Nit ñi am image boobu si yow, te pourtant ba tey yaa ngi am yaakaar ne yow da nga bëgg a jiite réew. Yow koo xam ne sëñ bi sa pro, mais fais l'effort de gagner ton bureau de vote grand. Centre de vote ak fa nga dëkk, nga fexe gagner ko. Yow homme politique yoo xam ne amuñu, waxuma base politique, waaye bureau de vote bu ñu gagné ak centre de vote koñ ba nga dëkk, Commune ba nga dëkk mënoo fa gagné. Nga ne da ngay gagné régime bi ci sur le territoire national.
Loolu moom politicien waru ko ñàkk moom.
Nañ dem toogi bàyyi gars yi ñu doxal. Ñi nga xam ne tey ñoom rôle bi ñu waroon jouer en tant qu'opposant, dafa am ñoo xam ne ñoo ñëw di mujj jouer rôle boobu. Et même dans l'exécutif, di surveiller acte yi nga xam ne moom la gouvernement di teg, di fexe ba yi veiller à ce que ñuy def lu nga xam ne nii moom la réew mi soxla. Mais ñii moom franchement awma si ñoom yaakaar de.
Vraiment. Alors moo mbirub Jérôme Bandiaky, tey dafa am révélation bu ci Les Échos def, di ñu xamal ni boobu le dossier jot na ko daal di jébbal la juridiction de jugement. Nu fas yéene ko amal le 18 août fële nga xam ne.